Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal. Mbégte la ñuy daal di am di leen dalal à chaque fois ci seen site Public SN TV, te di koy doxee nag ak la nga xam ne ni moo di rek rapport Cour des comptes, audit du rapport sur la situation des finances publiques, gestion de 2019 au 31 mars 2024. Nekk nag la nga xam ne ni ñu bëri ña ngi ko doon rek daanaka xaarandi, gannaaw nag moom mi la di premier ministre bu réew mi di Ousmane Sonko, ba mu ne rek li la di chiffre réew mi dañ ko daal di rek falsifié. Nguur bi nga xam ne ni moo fi nekkoon dafa rek amoon yenn ci ay mbir ya nga xam ne nii rek ña ngi ko doon daal di amal. Ñi leen nag nga xam ne ni ñoo di waa Cour des comptes, gannaaw nag pré rapport ba nga xam ne nii rek joxoon nañ ko ñi li di ministre bi moom Ousmane Sonko ak it Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Li leen nag di rapport bi daal dinay fësal yenn ci ay kàddu ya nga xam ne ni moom Ousmane Sonko daal dina ko woon rek daanaka amal. Cour des comptes moom daal dinañu rek xamle ne li nga xam ne ni moo di maquillage des chiffres bi nga xam ne moom Ousmane Sonko mu ngi ko doon daal di waxandi, chiffres yi nga xam ne ni moom rek la ñu daal di gis moo di li amoon entre 2019 ak 2021, daal dinañuy remarquer beaucoup de manquements, wante it yenn ci ay anomalies ya nga xam ne ni am na ci li di budget de financier. Loolee nag taxawandi ci régime moom Macky Sall, nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko ba mu daal di toogee rek daf ko rek daanaka du noon paraamu tuuma ni ñoom ñi fi nekkoon dañoo nekkoon di maquiller li nga xam ne ni moo di les chiffres, wante it doon ci def lu leen neex. Lu ci noonu nag Cour des comptes ma nga xam ne rek moo yoroon dernière kàddu gi, moom daal di nañuy génn ci ab rapport bu 55 pages. Ci liñ ci daal di wax rek moo di file ci réew mi la nga xam ne nii nag moo di ay chiffres ya nga xam ne ni yooyee dëppoowut ak la ñu daal di gis. Ci noonee sax ñuy rek am na ñenn ci ña nga xam ne ni ñu leen di dun ay baraamu tuuma, nekkoon ay ancien ministre sous Macky Sall. Gannaaw nag ba rek rapport bi daal di génne, li ñu daal di xamle moo di ñoom ñooñee, képp ko xam ne rek da nga laale woon ci mbir mi, nañ leen daal di rek teg loxo. Loole nag nekk kàddu yenn ci ay sénégalais ak it yenn ci ay réaction yi nga xam ne ni daan nañ koy nemmeeku depuis publication wu rapport Cour des comptes. Cour des comptes nag daal di rek génn fësal waat li nga xam ne ni moom la ñu yàggoon di fësal, moo di à chaque rek année ñu daal di génne rapport yi nga xam ne ni ñoo am ci réew mi. Lii la nag soxal gestion wu Macky Sall entre 2019 ak 2024. Ci loolee liñ ci daal di nemmeeku moo di moom premier ministre du Sénégal di Ousmane Sonko, Cour des comptes moom daal dina koy jox raison ci maquillage des chiffres yi nga xam ne ni daal dina ko woon wax ci régime bi nga xam ne ni moo fi rek daanaka génn. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen sujet. Jaa ngeen jëf mbokk yi, cant ak gërëm ñel na.